Asalaamaaleykum gars yi, bégg naa leen, bàyyi nañ ci jàmm, man maa ngi ci jàmm baax, alhamdulilah. Tey dama leen di indil trois astuces yu ama am solo ci seen WhatsApp GB. Tey astuce yu ma leen indil mooy naka ngeen di changer seen thème GB WhatsApp, nan ngeen ci defee couleur bu la neex, maanaam nga def ci blanc wala rouge wala bleu wala vert, yéenay xool couleur bu leen neex ci GB WhatsApp, ak sax seen écriture GB WhatsApp wala seen icône GB WhatsApp. Bu leen neexee ngeen def ci icône bi WhatsApp comme ni mel ni icône bu bleu wala bu verte wala icône Barça wala Real, yéenay xool icône WhatsApp bu leen neex ngeen def ci. Bu fekkee amagoo GB WhatsApp, demal sama chaîne YouTube, defoon naa benn vidéo di leen wan nan ngeen di télécharger GB WhatsApp. Seetaanal ba vidéo bi jeex pour nga mën a découvrir astuce yooyu. Bu fekkee nouveau nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, activer cloche de notification bi pour vidéo bu ndugal nga bokk ci ñu koy njëkk a gis. GB WhatsApp bi moo nekk nii. Boo defagul benn thème wala defagoo dara, gisoo fii la def description yi, groupe bi da ko xaajale ak statut yi ak appel yi. Léegi boo bëggee, ñun dañuy njëkk a changer thème mu GB WhatsApp bi. Léegi boo ko bëggee changer, da ngay bës 3 points yi ci kaw, ngeen bës bi ci kaw a kaw, mu def GB setting. Léegi boo ko bësee, après nga dem ci cinquième bi fi mu def thème. Après boo duggee thème, nga dem ci bi ci kaw a kaw, download this thème. Léegi après ngeen bës ko. Après naa leen wan bu ngeen bëggee créer seen propre thème, comme boo kem thème boo xam ni yaa ko créer sa bopp. Après naa leen wan nan ngeen di créer seen thème bopp. Léegi thème yépp a ngi nii, am na plus de 4032 thèmes, mu ngi nii ci suuf, plus de 4032 thèmes. Yéenay xool thème bu ngeen bëgg ngeen kii ko. Léegi am na thème rose, comme jigéen ñi thème rose lañ gën a bëgg, rose. Gisoo thème rose yëpp mi ngi nii, dalay indil thème rose yëpp, gisoo ni mu rafete. Léegi yéenay xool ban couleur ngeen bëgg, da ngeen koy tàppe foofu ci kaw rek, fii ci kaw ngeen di dugg tàppe ko, yéenay xool ban couleur ngeen bëgg. Gis ngeen thème bu leen neex. Léegi ñun dañuy tànn thème bi ci kaw, man boobu laa ko defoon, boobu moo nekkoon sama thème WhatsApp. Yéenay xool nag thème bu leen neex ngeen def ko ci. Léegi ñun boobu la ñuy tàmm, da nga koy bës, après nga bës OK, mu indi automatiquement thème bi nga choisir. Gisoo ci suuf, gis ngeen ci suuf sànq bi ma leen di doog a indil, ci kaw la affaire yi nekkoon, gisoo ci suuf la dugal la def thème yi. Gisoo groupe, statut ak appel, gisoo ni mu ko xaajalee ci suuf. Après bu leen neexee tamit mën ngeen koo changer waat, def ci beneen bu leen neex. Léegi mu ngi nii, da ngeen duggaat fi ma leen wanoon sànq, gisoo ngeen def ko thème bu leen neex. Léegi ñun nañ ko def rose comme thème jigéen ñi, ñu xool ban lañ ciy def, comme ñu def ci bii, essayer rek la, exemple rek la. Après naa leen wan nan ngeen di créer seen propre thème. Gisoo def na ko rose, gis ngeen ne mu rafetee. Yéenay xool nan la leen nan moo leen arrangé ci seen thème WhatsApp. Léegi ñun dañ koy changer waat, ci seen ma delloo ci bii nii ma ci njëkkoon a def. Léegi naka ngeen di créer seen propre thème? Da ngay duggaat ci 3 points yële. Léegi boo duggee ci 3 points yi, nga dem comme sànq na ma leen wane woon. Léegi après xam nga sànq thème lañ duggoon, da ngay dem universal ci suufu thème. Léegi nga dugg ci color. Boo duggee color, gis ngeen affaire yi moo nekk nii, universal color. Léegi da ngay dugg fii, ngeen def ko couleur bu leen neex, comme ngeen instant bi noir la nekk. Fii tamit mooy yéenay xool couleur bu leen neex, ñun ngeen noir la nekk, man it yéenay ciy def bleu wala rouge wala jaune wala. Troisième bi mooy da ngay def fii sa photo, comme ñu war leen exemple, da ngay def si sa description yi sa photo, comme ñu war leen benn exemple, ñu def ci suñu logo YouTube. Yéenay xool photo bu ngeen ci def, man maa choisir logo YouTube. Léegi après ngeen def définir comme fond d'écran. Léegi ngeen dem xool ni mu mel. Ci troisième bi mooy def lii, xool leen bu baax sama WhatsApp ni mu mel. Gis ngeen sama WhatsApp ni mu mel, sama fond d'écran bi ci ginnaaw description yi. Yéenay xool nag photo bu leen neex ngeen def ci. Léegi ñu delluwaat si fi ñu nekkoon. Léegi quatrième bi tamit comme sànq dama leen ko wane woon, yéenay xool nan ban couleur ngeen bëgg. Instant bi noir la nekk, da ngeen di def xool affaire bi, ngeen génnaat xool affaire bi nu mu dem. Fii mooy statut barre, mooy barre bi ci kaw ci statut bi. Yéenay xool tamit ban couleur ngeen ciy def. Asa mu ni navigateur barre, mooy barre de recherche bi, barre de navigateur bi ngeen naviguer, ngeen bës, ngeen def ci couleur bu leen neex. Dañuy ñëw ci naka ngay changer sa écriture WhatsApp GB. Léegi da ngay ñëwaat ci 3 points yi, boo ñëwee nga demaat ci GB setting. Léegi boo duggee ci GB setting, nga dem ci universal ci suufu thème.
Léegi boo ñëwee universal, nga dem ci suufu couleur deuxième bi. Sànq ci couleur lañ duggoon, léegi dañuy dem ci suufu couleur. Boo ñëwee ci couleur, nga ñëw ci fii la lay njëkk a indi. Léegi mu ni enjoy variant. Léegi yéenay xool lan ngeen ciy def, iOS wala thème forme WhatsApp bu iPhone wala WhatsApp bu Android wala Facebook. Yéenay xool ban façon WhatsApp. Léegi nan ngay changer sa écriture? Da ngay ñëw ci font style bi ci kaw, bi ci kaw kii bi, bi ci suufu ñoom WhatsApp ak yooyu. Ngeen dem ci font style, après ngeen changer. Yéenay xool ban façon écriture moo la neex. Léegi ñun dañuy xool ban façon écriture moo ñu neex, ñu dem xool ko ci accueil WhatsApp bi. Ñu tànn bii nii, back to back bi. Léegi ñu xool ba xam dëgg-dëgg moom lañ tànn. Waaw, back to back. Léegi dañuy génn xool sunu écriture bi, sunu écriture WhatsApp. Da ngeen di gis ni sunu WhatsApp lépp changé na automatiquement. Gisoo écriture bi changé na automatiquement. Gis ngeen écriture bi changé na automatiquement, melul comme sànq ni meloon. Léegi bu leen neexee yéenay xool nan ngeen koy, ban écriture moo leen neex ak nan moo leen ak lan moo leen ci neex. Ñu delluwaat fi ñu nekkoon. Yéenay xool, ñu xoolaat beneen façon écriture, beneen façon budul boobu. Léegi nan xool bii comme jigéen ñi, bu jigéen ñi comme bii nii la. Ñu delluwaat. Gis ngeen, yéenay xool, gis ngeen ni mu rafete. Yéenay xool ban façon écriture moo leen neex. Léegi ñu dem, boo ko bëggee dindi tamit da ngay duggaat foofu nga def ko par défaut, mu écriture bi mel na mu meloon. Duggaat universal style font. Gis ngeen, ngeen def ko par défaut. Léegi nañ ko def par défaut. Léegi boo bëggee changer sa icône WhatsApp comme ni ma leen ko wane woon ca commencement ba, icône WhatsApp da ngay bës leen sa icône deuxième style. Léegi gisoo sa icône WhatsApp yépp mi ngi nii. Bii nag amul ay Barça ak ay Real ndax YouTube dafa def mise à jour bu bees, gisuma ko woon. Mise à jour bu bees bi moo tax amu ko, mais mise à jour bi ma mujjee def amoon na ko. Daan defoon moom pour boo bëggee kase sa WhatsApp kenn du xam ni bii WhatsApp la, appel la koy teg wala leneen. Mais beneen mise à jour bi ñëw, xam naa WhatsApp bi dina ko fi defaat. Gisoo mise à jour bi WhatsApp bi def ko ci. Léegi yéenay xool ban façon WhatsApp moo leen neex, mooy icône bi boo dikkee ci commencement bi. Léegi nan dem nan tànn icône bu ñu neex, xool ko ci commencement bi. Léegi ñu tànn ban icône pour kenn du xam ni bii WhatsApp la. Léegi nañ ko def bu rouge bi. Gis ngeen nekk na ko. Léegi da ngay dem ci suuf, dañuy bës dem ci écran d'accueil bi. Bu ñu demee ngeen ñu xool GB WhatsApp, GB WhatsApp dama ko changé moo tax duma ko xàmmee, mais nañ dem ci G I. Gis ngeen sa dafa changé complètement moo tax xàmmee ma ko. Moo nekk nii GB WhatsApp bu rouge bi di yëngatu, moo nekk nii GB WhatsApp. Gisoo bu rouge bi di yëngatu fu ma def affaire bu blanc bi. Léegi ñu delluwaat ci sunu WhatsApp. Léegi ñu changé ko def ci icône beneen bi ci nekkoon, ñu def ci bi ci nekkoon. Yéenay xool ban icône moo leen neex. Léegi boo bëggee tamit notification bi wàcc comme WhatsApp fële ci kaw, comme bu la envoyé message notification bi wàcc ci kaw, yéenay xool ban façon notification ngeen ciy def pour nëbbu seen WhatsApp. Bu leen neexee ngeen def ko notification bu la mooy yi wàcc fii, yi wàcc fii. Yéenay xool ban façon notification ngeen ciy def. Yéenay xool. Léegi ñun dañ koy bàyyi par défaut bi mu nekkoon noir bi. Astuce yi laa leen indiloon tey, egsi nañ ci fin vidéo bi. Bu fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte abonné, activer cloche de notification bi pour vidéo bu ndugal nga bokk ci ñu koy njëkk a gis. Tamit bul fàtte partage vidéo bi pour seen bi gën a am doole. Kon gaay ba beneen vidéo incha allah.